Baax a baax dellu siyaar gi, nuyu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu yeggee leen li gën a fës ci xibaaru timis yi. Télévision Futurs Médias, mbokk yi, dellu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen, fas yéene leen a yeggee xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci parti Pastef ñu koy jàppal tànk ci diwaanu Ndakaaru, ak it ñi nga xam ne ñoo di FRAPP France Dégage. Li ñu bëgg moo di ñu bàyyi nu mu gën a gaawee Abbas Fall di coordonnateur parti Pastef fii ci Ndakaaru, ak ki nga xamante ne ji moo di soxna si wuyoo ci turu madame Diop, di soxna ci administrateur bu parti Pastef ñu teg loxo, ak ñeneen ñi nga xamante ne ji kon jàpp nañ leen ci loolu la coow. Ci seen gis-gis, nee na ñu it tey lañu gën a taxaw ngir tubayul Ousmane Sonko ba ni ñu ko bëgg a sànkee loolee du jàll. Ab janoog la ñu séqoon ak taskatu xabaar yi. Député yi binduwul fenn, ñu naan leen ay non inscrits, ñi ngi ñaawlu ni nguur gi dugalee loxam ci anam yi ñu tànnee ñi war a teew ci commission ad hoc bi war a dindi mbalaanum kiirlaayu Ousmane Sonko. Honorable député Aïda Mbodj di xam ne yëf yi sax dañoo jàddu yoon, ndax dañu ne X la ñuy wut, te X boobee lu tax ñu bëgg ko tuddee kii di Ousmane Sonko. SYNPICS di syndicat gi jabooti ñëngu ci wàllu tasum xabaar ak la mu àndal di ñaawlu ba fa ñaawlu yem journaliste bii di Maïmouna Ndour Faye ak menace de mort di xoxotal ak tëkku gi ñu ko def. Benn doomu Sénégal la ñu ne moo ko def. Syndicat gi di xam ne du ñu nangu mukk kenn di leen xoxotal ba ñu leen di jéem a tiital. Xeex bi ñuy xeex ngir xeex lu ni mel danañu ko lawal ba ca bitim réew. Woppi coronavirus ji tax na kon lu aju ci karam bi nar a gàll góose ci diwaanu Ziguinchor, mu di koor gi nga xam ne mbokki quartier yi nar nañu ko amal. Li koy firndeel mooy mardi gras gi ñu baaxoo bu ñu nee suba la kooru quartier yi di tàmbali. Gis nañu ne ci diwaanu Ziguinchor nañu ko bëggee woon ameel wuñu ko noonee. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi ci Télévision Futurs Médias. Ngeen taaxeerlu ñu faram fàcce leen ko. Nuyu leen, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Parti Pastef ñi koy jàppal tànk fii ci Ndakaaru ak waa FRAPP France Dégage tey jii xëy nañu ab janook taskatu xabaar yi, ñaawlu ca li nga xamante ne ji noone la ñu tegee loxo kii di Abbas Fall, coordonnateur Pastef bu Ndakaaru, ak ki nga xamante ne ji moo di madame Diop mi nga xam ne mooy soxna ci administrateur bu parti Pastef. Bëgg nañu ñu bàyyi leen, bàyyi waale ñeneen ñi nga xamante ne ji teg nañu leen loxo. Yemuñu ci, ndax nee nañu daal Ousmane Sonko li ñu koy tuumaal ay complot la bopp ña ngi ko nasee ca kaw, du ñu bàyyi nag mu jàll, danañu taxaw xeexleke ko. Loolee ñu ngi ko xam ne ci jano bi ñu seqoon ak taskatu xabaar yi, mu doonoon ci teewaayu Ibou Kane, Younous Diatta.
Xoxatal wala bunduxatal lu ni mel la Pastef jàngat ci arrestation yi jëm ci ñenn ñu farek Ousmane Sonko. Bi ñuy janoo ak taskatu xibaar yi, Pastef bu Dakar li mu xamle mooy nguur gi chasse à l'homme la nekk di def ci partisan Ousmane Sonko yi.
Dañoo jàpp suñuy ndaw lu mat 19 fii ci Ndakaaru ak 8 fële ca Bignona, ngir di leen xoñoñal, ngir di leen kidnappé, séquestré leen ci loo xam ne tegul fenn, ci loo xam ne tegul ci yoon, tegul ci dëgg. Te nag ku ko dégg ku ne xam ne jaay doole rek la. Ñu xëyaat démb jàpp soxna Serigne Birame Souleye Diop mi nga xam ne mooy administrateur parti Pastef, fekk ko fa muy liggéeyee, jàpp ko yóbbu ko dig ngir di ko enquête ci loo xam ne amuñu ci benn preuve, amuñu ci benn lu leer.
Section Dakar bu parti Pastef moom li mu jàpp mooy mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr ab complot la boo xam ne liñ ci jublu du lenn lu dul éliminer kii di Ousmane Sonko ci wàllu politique.
Ana ñañ fa dégg, ñañ doon cité, ku mel ni Sidi Mohamed Mbaye di jarbaat ci Maodo Malick Mbaye, bokk ci coalition Benn Bokk Yaakaar. Ana fu mu ne? Ana la mu doon def ba xam entendre nañ ko ci avocat bañ ci doon wax ak médecin bi? Ba tey kenn xamul lañ fa doon def, entendre ñu leen, topp ñu leen ci dara, ñu bàyyi leen ñuy dox seeni soxla.
Naam, nee nañ complot googu sax am na, wante lu ni mel tiitalu leen. Li ñuy sàkku mooy ñu libéré daar daar ñi nga xam ne ñoom la yoon teg loxo te ñu nekk seeni ñooñ.
Ndax dafa jot nag ñu taxaw wane suñu bopp ngir ñi nga xam ne téye nañ leen, muy xale yi nekk ca camp pénal ak Abbas Fall ak soxna Birame Souleye, ñu bàyyi leen léegi léegi léegi, ndax teg jot na ñu jug booloo taxaw jàmmaarloo ñu fi ne ngir ñu mën a am suñu Liberté ak suñu yelleef.
Pastef lëkkaloo ci ak FRAPP France Dégage ne dinañ yennu xeex bi ba dëgg ji féetee boor ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nga xam ne ba léegi kenn xamagul nu mu demee.
Député yi bindewul fenn, ñu naan leen ay non inscrits ci Assemblée nationale, ñi ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ne ji ñoom ñooy ni état bi dugalee, nguur gi kon dugalee loxoom, mu di majorité bi, ci anam yi ñu tànnee ñiy teew di membre yi ci commission ad hoc bi jëm ci waxtaane levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Kenn ci ñoom député yi fare ci kujje gi di Aïda Mbodj di xam le ne daal yëf yi sax fa ñu ko waroon a jaarale dëgg-dëgg dafa des, maanaam tegewul ci yoon, ndax ñoo nga ci X te X googee ñoom xamuñu ko ci Assemblée nationale. Honorable député Aïda Mbodj, ñu déglu ko ci micro Pape Fara Ñing, Camara Amadou Ba.
Bis bu nekk rek suñu ñi ñu jàkkaar loolu muy waa majorité bi dañuy feeñ ci seen dugg ci mbiru Sonko, parce que suñ ci duggul woon du ñu tànn, du ñu tànnal non inscrit ku leen di représenté, ba non inscrit obligé ñoom ñépp ci seen ensemble, lu dul Fatou Ndiaye moomu, def nañ lettre président assemblée signé ko pour won ko ni ko Fatou Ndiaye tànnuñu ko, ndax dafa jaawale. Li mu jaawalee moo di ki nga xam ne mooy coordonné mois bi, te règlement intérieur bi leeral na ko, kooku dafay toog ci conférence des présidents pour que bu ñu defee agenda bi ni bis sàngam am na réunion commission wala plénière, moom mu ñëw jot li ko non inscrit fa la yem. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ne non inscrit dafa war a toog, benn lañ ko may wala ñaar, non inscrit dañuy ñëwaat ci seen groupe laajte ku ko mën wala ku ko bëgg a def wala ku ci jaadu. Su ko defee nag ñépp wax seen xalaat. Suñu waxee seen xalaat ba pare daal ni Cheikh bii yoon dañ ni Cheikh Bamba Dièye la. Waaw, bu plainte contre X amee te ñun ñu am tur am sant, di dem ba am darajay député, parce que tam doo xeeb sa bopp, dem ba am darajay député, ci département nga jóge wala ñu jël au niveau national, waaye nag ñu ngi lay bëgg a xam. Ñu daal di ñëw daal di ni ñu plainte bi contre X la, X la ñu war a kon lever immunité parlementaire. X amu fa, ku tudd X amu fa. Donc immunité parlementaire boobu concerné wuñu ñun député 13e législature bii ñu ko yónnee. Maanaam su fekkee ne nag juge d'instruction bi dafa bind procureur te réquisitoire procureur bi rek nag ci lañ war a aju pour lever immunité parlementaire, réquisitoire boobu su joxewul tur, du ñun ñoo ko war a waxal kan la.
SYNPICS di syndicat gi taxawu liggéeykat yi ci média bi ñoo ngi ñaawlu bu baax a baax xoqatal ak tëkku gi nga xam ne def nañu ko taskatu xabaar bi di Maïmouna Ndour Faye. Benn waay lañu ne moo ko misaas di ko tëkku ci ne daal bu moytuwul danañu ko sànq. Loolee SYNPICS di ko ñaawlu, di xam ne jéem leen a tiital ba di leen xoqatal duñu ko bàyyi mu jàll, danañ ci xeex lu ne nag jaral na leen ko. Bamba Kassé mooy secrétaire général bu SYNPICS, ñu déglu ko Pape Fara Ñing.
Depuis li fekk 10 fan ak nangam ba léegi, ay saaga ndey, ay dinaa la rendi, ay dinañ la def nii, ay dina ci lan, ndax dañuy def seen liggéey te ña ko leen di saaga wala ña leen di yónnee dañoo jàpp ni ñoom ni ñuy defee seen liggéey neexu leen. Donc daal léegi ci réew moom nañu ne Sénégal léegi dafa nekk réew moo xamante ne ku wax lu yow boo waxee lu ma neexul dama lay dagal, dama lay saaga, et puis à visage découvert. Ah, damay ñëw yónnee la messenger ne la man la Bamba Kassé, saaga la. Loolu mooy réew mi ñu ne. Comme nag dafa am mu ngi commencé jéggi dayoo, ñun d'abord dinañ sukkandiku ci li am, bind bataaxal yëgal ko ñi nga xamante ne ñoo suñu kaaraange. Mënuñoo fexe ba xoqatal journalistes yi. Loolu dama bëgg aussi xam nga c'est même peine perdue di jéem a kii naan defe ne boo ko defee gars yi rasu. Léegi yow la nga bëgg wala la say njiit bëgg wala fa nga far la ñu bëgg, gars yi ñëw di la ci fekki, ils perdent le temps. Sénégal réew la moo xamante ne du pouvoir politique en place, du opposition politique, du pouvoir religieux wala pouvoir nangam mooy xoqatal nit ñi di tëj seen gémmiñ. Loolu mënta ne. Mais nag léegi ak réseaux sociaux ñu bëri dañuy jàpp ni bon, surtout ñi nga xamante ni léeg-léeg dañuy nekk féete bitim réew, la fiche Europe ñun nañu toggal Bruxelles. Bu ñu leen bindoon tey wax leen ni identifié nañ diw, pays nangam la nekk, dafa porte, dafa accusé nommément journaliste, saaga ko, menacé ko, ñoom dinañ def li ci war, parce que nag ñoom ñoo ñu ëpp moyen ah.
Waxtaanee tolluwaayu coronavirus bi ci réewum Sénégal, mu di Covid 19 bi. Li ñu seetlu moo di mboolem district bu nekk ci réew mi rek yëf yi laal na la. Loolee nag li muy firndeel mooy Sénégal mi ngi dund ñaareelu vague bi ci anam bu yéeme wu doy waar. Système sanitaire bi amee jafe-jafe ngir mën koo dékku, bari ñu ciy ñàkk seen bakkan. Soxna Fatou Kiné dem ciy leeral.
Ndax kër docteur yu Sénégal dañu dem ba mënatuñu dékku mbas mi?
Ñuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. 20,900 yu toftal 521 la ñu gis ni ñoo amoon mbas mi ci ay bis bi weesu kepp. 712 ñàkk seen bakkan. Lim googee nag gën a yokk ci benn ay bis. Tey ñu wàññi lu toll ci 30,100 yu toftal 476 yoo xamante ne amee nañu mbas mi. Ñi faatu nag bopp ba tey toll na ci 760. Diwaanu Thiès bokk ci diwaan yu gën a loru. Tey ñu wàññi 11 nit yoo xamante ne am nañu jàngoro ji. Dakar nag ñu ne ba nëga ni mooy des doon épicentre jàngoro ji, ndax fii la ëppee. Li ñu wàññi tey ci Ndakaaru toll na ci 75. Mu mel ni taux de positivité bi, 100 boo jël mi ngi ci 13 daanaka. Loolee di wane ni Sénégal mi ngi jànkonteel ak ñaareelu vague bu tar bu tar ci wàllug limuk ñi amee jàngoro ji, waaye it ci wàllug ñiy faatu. Loolu tax ñu samp laaj: fan la jafe-jafe yi féete? Boo xoolee, Sénégal jëloon na ay matuwaay yu tar, mu wéy di ko jël: couvre-feu, état d'urgence ak yeneen. Centre de traitement yi dem nag ba fees. Traitement à domicile bi, muy ñi nga xamante ne seen kër lañ leen di fajee, loolu it ñu gis ne dana indi jafe-jafe, ndax contrôler leen du doon lu yomb. Urgence yi di jànkonteel ay jafe-jafe, réanimation it naka noonu, ñu ne sax toll na foo xam ne nii daanaka àttanatul cas grave yi. Amul benn diiwaan, benn dëkk ci réew mi bu mucc ci mbas mi. Ci lenn képp la ñu am yaakaar, muy ñàkk bi ñuy xaar te yegseegul, ndax bëgguñu Sénégal kat dund li nga xamante ne nii OMS ma nga cay woote tey, xam le ni réewu Afrique yi buñ deful ndànk kat deeteel gi dana yokk, ndax jàpp nañu ci ay bis ñu dëgmal lu toll ci 100 000 doomu aadama daanu ñàkk seen bakkan ci Afrique. Kon solo si mooy Sénégal daal di fexe rek ba am koppar yu tëre ngir mën a jote ci ay ñàkk ci lim gu takku nag, waaye tamit fexe ba stratégie nationale bi nga xamante ne dañu koo tëral mu soxal wàlluk ñàkk bi nag, Sénégal am ci ndam, ndax xam ngeen ni yombul. Bari na ci askan wi ñoo xamante ne ba nëga ni ña ngay ragalee xel yile ñàkk.
Mbokki chrétien yi fas yéene sóobu ci seen koor. Koor googe nan lañu koy dundee, mu di carême bi ci jamonoy coronavirus gi? Diwaanu Ziguinchor moom la ñu seetlu moo di lépp lu doon yëngu yoo xam ne des ko fa waroon a amal ca cathédrale Saint-Antoine de Padoue dàq nañu ko. Loolee nag ba ci sax fête masquée bi nga xamante ne ji façon nañ ko yéene amal ci talaata ji, mu di mbiri Mardi Gras ak yu ni mel, dañu ko dàq. Loole li ko waral moo di coronavirus bi. Ñi nga xamante ne ñoom la ñu laaj, gis-gis bi ñu ci am moo di daal danañu góorgóorlu wàccu ak geste barrière yi ngir moytu lu lawal wopp ji, te it duñu sàggane benn yoon solidarité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci jamono ju ñu toll. Boubacar Diassi, Lamine Mandian, reportage.
Mbasub Covid 19 bi tax na ba lépp luy xew-xew ju ñuy waajalee kooru chrétien yi ci cathédrale Saint-Antoine de Padoue, ñu tegandi leen ci suuf te ñu tàmbali ci xew-xew yu ñuy faral di def fii ci bisub Mardi Gras bi.
Waaw, métti na tool, métti na lool, parce que lu ñu waroon def yëpp dañ ko mujjee fomm ndax mbas mi. Bii moom kooru mbas la, donc il faut ñu xool naka la ñuy ànd ak moom, parce que boobaa jaamu Yàlla bi moo siy ëpp que yeneen manifestation yi. Voilà, par exemple tey rek waroon nañ fi def xumbal bu rëy, xumbal bu rëy lañ fi waroon def, mais mënoon tuñ ko def. Yàlla def na ni ko mbas maa ngi fi.
Ay ñaan moom dina ci am lu bari ba ci biir kër yi.
Man dama ne sax mbas mi dafa tax ñu gën a yokk suñu ngëm, gën a yokk suñuy ñaan si suñuy biir kër, surtout ñi nga xam ne sax daaw ñu woon ñaan seen biir kër. Waaye tey jii, mbas mi andi na tam, dëgg la am na inconvénient, mais am na kii bi nga xam ne tey yokk na suñu ngëm, parce que tax na ñu gën a di ñaan ci suñu biir kër yi.
Képp ku jël décision ni dafay dem ci église yi, daf cee war a wàccoo ak lépp luy mesure barrière.
Mais toujours sa masque dafa war a nekk ak yow. Boo eggee sa kër, bu fekkee defuloo sa masque, y a pas de souci. Et toujours raxas loxo bi tamit bokk na.
Ndaw ñi mën ñoo bañ a gisee, waaye ñoom it war nañoo fexe bi wàccoog lépp luy mesure barrière.
Mais maintenant, puisqu'il y a la Covid-19, bon, on va changer de méthode. On préfère, même si tu fais la fête, on va se regrouper un peu, deux ou trois personnes, porter des masques. Ça, c'est obligatoire, porter des masques.
Waaye mbasub Covid 19 terewul carême bi ñu jëm doon ab waxtu jàppalante waaye dimbalante.
Waaw, bu baax a baax, parce que ñun, comme ni ñu ko waxee, carême partage la, maanaam koor gi dañ ko war a séddale ak ñi nga xam ne ñoo leen tane. Même bu fekkee lépp lu la Yàlla munti may, même boo amul, même ñi nga xam ne sax ñoo néew doole, bu ñu amee tuuti war nañu mën a génne joxe ko, asaka la.
Bir na ñépp ni jàppalante gi moom dafa doon lu bokk ci askanu Sénégal.
Fàttali ne mbokki chrétien yi, seen koor mu di carême bi suba kon ci la fas yéene tàmbali, di leen ñaanal kooruk jàmm. Des ba léegi ci feebaru coronavirus beeg li muy jur ne loraange ci réewum Sénégal, jàngalekat yi mucc ñu ci. Ñi ko xam ne ñoo di waa CUSEMS, cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire, ci jano bu ñu doon amal ca la ñu ko ñaawlu. Leneen luñ ca ñaawlu bokk na ci daal lu aju ci li ñu jekk-jekk rek dakkal prêt DMC yi ak it ñi nga xam ne ay professeur EPS lañu te boolewuñ leen ci ñiy liggéey ci école yi. Loolee ñaawlu nañu ko ak yeneen i ponk mu doonoon ci teewaayu Fatou Bintou Konté.
Coronavirus baa ngi lëmbee fi nga xam ne moom moo di l'école bi fii ci Sénégal. Pandémie bi nag jamono ji ma ngay jeexal ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants yi lee. Ñi ko xam ne moo di waa CUSEMS, ñi xamal ni enseignants yu bëri jamono ji ci localité yu bëri ña ngay dee ngir Covid 19 bi nii.
Moo tax ñun jaaxlewuñu ci li feebar bi commencé di faagaagal ci école bi, surtout ay jàngalekat. Jamono ji ñuy wax ak yéen, am na lu gàtt gàtt lu toll ci 120 jàngalekat yoo xam ni feebar bi faagaagal na.
Syndicat d'enseignants boobee nag ma ngay ñaawlu it pataaral gi nga xam ne jamono ji gouvernement bi ma ngi koy patt ci seeni problème. Bokk na ci prêt DMC yi lé gi nga xam ne moom moo di corps professoral bi di prof EPS yi nga xam ne ba tey reversé ñu leen ci njàngale mi, ak tamit indemnité BFEM ak baccalauréat yi nga xam ne jamono ji ba tey kenn fayagu ko.
Ba fi may wax ak yéen, délai bi nga xam ni moom la ñu d'accord nag gouvernement bi ni suñ fa eggee, lépp luy indemnité, muy bac, muy BFEM, muy leneen, daañ ko fay, c'était le 30 novembre de chaque année. Tey ñoo ngi nekk le 16 février. Cela veut dire que donc 2 weer ak genn wàll bi ñu weesoo délai boobu, ba tey indemnité.
Moom Abdoulaye Ndoye ak ay naataangoom nag ña ngay ñaawlu it li nga xam ne moom moo di xaaj seet ba ñuy faral di nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di paiement salaire yi ci enseignants yi li.
Li ñuy wax boddi compté bi am ci payub salaire u jàngalekat yi. Dañuy nekk ci école di jàngale ñun ñëpp. Su weer deewee, am na ñoo xam ne ñi le 28 wala le 29 ñu fay leen. Am ñoo xam ni il faut que ñu xaar ba le 5 wala le 10, yenn saa yi mu dem sax ba le 15 ñu leen di soog a fay, alors que ñoo bokk même liggéey donc bu ñuy def.
Fas yéene nag soobu ci xeex mi ba tax ni tey ci mardi gi ña nga nekkoon ci débrayage, wante suba mu di mercredi dañoo fas yéene nag tàmbali ab grève ngir nag ñu fay leen li nga xam ne moom moo di seeni indemnité.
Koppar yi nguur gi dajale ngir jàppale ku ñu yëngu ci wàllu aada ak cosaan toll ci 2 milliards ak genn wàll, lépp jàppandi na. Direction des arts bu ministère de la culture ñoo xam ne liggéey bañ ca waroon def lépp yemb na. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yooyee, teg nañ ci ne daal koppar yi jébbal nañu ko opérateur trésor moo ko def ngir file ko diir rek ñu mën a jot kon ci koppar yooyee, ñoom ñu yëngu ci wàllu aada ak cosaan. Ibou Diouf, Pape Sangone Mbaye.
Ab ndimbal bu ñu yëkkati woon rek ngir jàppale ñëpp ñuy yëngu ci wàllu cosaan ak aada. Ñooñu nag yëgoon nañ li nga xam ne mooy jafe-jafe yi bàyyeekoo ci mbas mi. Jamono ji nag ñooñee ñu ngi xaarandi seen koppar.
Ndaxte opérateur bi koy yónnee dafa soxla ay information yoo xam ne mënul ñàkk, maanaam numéro de téléphone. Donc il fallait que ñu xool ndegam numéro de téléphone yooyu yëpp baax nañu. Donc dañu amoon quelques lenteurs rek au niveau du trésor public, mais jot nañ leen, nee nañ ñu tey suba si suba, bu yéexee ba yéex, ñoom dinañ def virement bi. Kon ñu ngi am yaakaar ne fii ak suba dinañ fay, incha Allahu rabi.
Lu toll ci 2 milliards ak 500 millions ci suñu xaalis ngir gunge ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu cosaan ak aada fii ci réew mi. Mu doon ñaareelu yoon bi nag kilifa yi di am bi la dogal, ba tax na rek ñoo ne dañu waroon sukkandiku ci bi la liggéey.
Lii différence bi nag première fois bi ak bii mooy ministère dafa décider ni que bi ñu defee liggéey boobu yépp, jot liste yi ba am benn liste boo xam ne dañ ko dajale par sous-secteur. Donc liste boobu bi ñu ko dajalee nag la ñu am liste acteurs culturels yépp. Ñooñu nag la ndimbal bi concerné, ñooñu ñoo nar a am.
Ndimbal boobee nag bëri na fentekat yi ko doon sàkku ci kilifa yi, ba waral nag ñu waroon taxaw ci nes def ngir séddale bi kenn bañ ci mer.
Fii nit amoon 18 000, ñu yokkal ko mu am 100 000.
Foofu bond qualitatif am na fa si ñoo xamante ne soo leen di lim ëpp nañu 5000. Donc looloo expliqué tey musique mi amoon 127 000 wàcc tuuti pour permettre ñi nga xamante ne que ay 18 000 la ñu amoon ak ay 30 000, ñoom it ñu xaw a méngoo ak ñoom.
Bu ñu xayma li nga xamante ne moom la ñu ñàkk rek ci mbas mi ci wàllu fent, ñu ne nag xayma nañ ko ci lu ëpp ci 6 milliards ci suñu xaalis. La taxoon nag kilifa yi taxawal rek ab njàppale boo xamante ne ñooñee lañ koy jagleel. Waa direction des arts ñu ne nag noppi nañ ci liggéey bi ngir xayma rek ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel bi la jàppale. Ñu ne nag fii ak ay waxtu wala sax ay bés yu néew, ñooñee dinañ jot ci seen xaalis.
Bés ni tey ci atum 1994 am na xew-xew bu yéeme bu amoon ca xàll wa ñu dëppee Général de Gaulle. Lu aju ci manifester yu fa amoon ba 6 policier ñàkkoon ci seen bakkan, 27 at boobaak léegi ku ko dund, Alioune Badara loolu wuyoo dellu siwaat na ci ak lamu ca jàpp ak la mu ci jàng ak la mu ciy fàttaliku. Maymouna Ndiaye, Mohamed Dieng.
16 ci weeru février atum 1994 du ko gaaw fàtte, moom inspecteur bi fi woon ci commissariat bu police bu Point E. Ca jamono boobu, ñi ko féete woon kaw dañ ko waxoon ni na dem ci avenue Général de Gaulle fa mbir yi di xewee. Bam fa yeggee, lu yéeme la fa fekk.
Kenn moo jóg avisé waa militant yi ne woon Caaro yi di ñëw Dakar ci réunion bi, na leen ne gars yi foofu ci obélisque ña fa nekkoon ne ñu ngi rey suñu militants yi fële. Ñooñu mer, ñii newoon fii nag mer, combat bi juddu nag. Bi ma ko yëgee, commissaire bi ci boobu mooy patron bi, moo ñu yee mobiliser ñëpp dans notre secteur, parce que événement bu amee ci dëkk, commissaire bu ne sa secteur ngay surveiller ba xam la fa xew, surveiller ko, ñu suñu secteur ñu gérer ko.
Ki fi nekkoon intendant bu Jaraaf ci diiru 30 at dafa gis ni li ñu war a jàngat ci mbir yooyu ba léegi xewiwul.
La woon ci en 2014, 1994 mënut a nekk léegi. Léegi nit ñi dañ gën a jàng, population bi gën a bari, démographie gën a yokku, xale yi gën a jàng, ni mu bokkul, et puis parti yi gën a bari, divergence d'esprit et d'opinion bokkul. Donc amatul léegi, loolu mënatul nekk.
Bu ñuy fàttali li fi xewoon nag ci at boobu, xel dem ci diggante police ak askan wi seenum nekkin. Commissaire Lo, comme ay jege ñaaleem niñ koy woowee, gis ni civil yi jot na ñu bari ci ñoom xam li tax a jóg police.
Police ak gendarmerie, seen rôle mooy ñoo fi nekkal état bi pour défendre les règles yi nga xam ne moo tax nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam ci kër yi, ci mbedd mi comme ci lieu public yi.
At yi di dem fii ci quartier bu ñu duppee cité police bu Liberté 4, bés bi ñu ànd ci ak naqar di fàttaliku lu bari. Li leen ci gën a metti nag, ñu ne ñi nga xam ni ñoom ñoo def mbir yi dëgg-dëgg, li waroon ci ñoom defuñu ko ba léegi.
Sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Foofee kon lañ yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Xibaar yi na dellusiwaat 20h ci nasaraan lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yàlla nañu yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm.